Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar. Dellusi nañ ci jataay yi nga xamante ni doon nañ ko def ci ki nga xam ne moom mooy Oustaz Omar Sall. Jot nañoo def ñeenti jataay. Jot nañoo def ñeenti jataay. Jot nañoo def ñeenti jataay. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy juróomeelu jataay bi. Juróomeelu jataay bi mooy lan? Mooy dafa bokk ci yim wax moom Omar Sall, mu ne suufi yoone yi ñaari julli lañu am, muy suba ak takkusaan. Dolli ci teg ci tuuma ju xaw a rëy, daal di wax ne di nga gis nag ñu ànd ak yow di julli, mais gëmuñu ko. Comme daal moom Omar Sall nee na ñun ñi nga xam ne dañuy tudde mutasawifa, ñun julli yi ñaar lañ ci gëm, muy julli suba ak julli li nga xamante ne moom mooy tàkkusaan. Indi na nag ay layam, wane na boo gisee nangam ak nangam, wëlbati dugal fii génn fii, waaye ala kulli xaal daal lii mooy wax ji mu wax, mooy ñun ci suñ bopp julli yi ñaari julli lañ ci julli, moom lañ ci gëm. Kon boo ñu gisee ñuy julli ci leneen, julli tisbaar wala ñuy julli timis wala gee, gëmuñu ko, waaye dañ koy ànd ak nit ñi rek di ko def. Loolu mooy tuuma ju rëy rëy ji nga xam ne teg na ko suñu kaw. Loolu day la nga xam ne moom lañ ko njëkk a tontoo day mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax benn xaddis boo xam ne daf ci wax ne iza raaytumu rajula ya'taadu al masajid fashhadu lahu bil iman. Su ngeen gisee waay mu tàmm jàkka, nga xam ne foo ko fekk rek julli gu jot mu jëm ko julli ci jàkka ja, nee na kooku na ngeen ko seereel ne ku gëm Yàlla ngi nii, na ngeen ko seereel ne ku gëm Yàlla ngi nii, waaye ku gëm it li muy def la. Ndax xam nga ne nahnu natawalla zawahir wallahu yatawalla al bawatin. Ñun li ñu xam mooy li ñu mën a lijjanti mooy lii fes ci nit ki, waaye la ca biiram nag ndax li muy def gëm na ko wala gëmu ko, kooku sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko mën a xam. Mbokk yi, kon bu Omar Sall di wane ne maanaam bu ñu ànd ak yow julli tisbaar wala li nga xam ne moom mooy timis wala boog gee, gëmuñu ko, waaye li ñu gëm mooy julli suba ak julli tàkkusaan, loolu xam nga ne aw fen mënu koo gën a rëy, aw fen mënu koo gën a rëy. Te su yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku ngeen gis muy dem jàkkaaka ñëw rek, nee leen ku gëm Yàllaa ngi nii, waaye ku gëm it li muy def a ngi nii. Kon Omar Sall moom mi ngi bëgg a wane ne même bu fekkee ne ñi ngi ànd ak yow di julli yeneen julli yi dul suba ak tàkkusaan, gëmuñu ko, dañ koy def rek di ci ànd ak nit ñi. Loolu nag mu jël ko teg ko ci deru mutasawifoon yi yépp, waliyaasu billah. Sëriñ Tuubaa ci tasawuf sixaar di wax ne i'lam bi anna salawaati alxamsa wala wa'lam bi anna salawaati alxamsa faridatun qadxan waqayta lafsa. Sëriñ Tuubaa di wax ne na nga xam ne julli juróom yi farata la ci lu dog, Yàlla na la Yàlla fegal li nga xam ne moom mooy am lënt. Sëriñ Tuubaa néewul as-salawaatu saaniya, waxu ko de. Li mu wax ne farata la ci lu dog, nga xamante ne Alxuraan da ko indi, sunna indi ko, waaye boroom xam-xam yi dajaloo ci loolu, as-salawaatul xamsa la wax, néewul as-salawaatu saaniya, comme ni nga xam ne noonu la ko Omar Sall waxkatu lu dul dëgg bi waxee. Kon comme kalaada rek, moom lépp loo xam ne wax na ko rek, boo ko jëlee gaar ko ak ci lu mu tasawifoone yi bindal seen bopp, da ngay gis fen yu rëy rëy yi nga xam ne fen na ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa dem na bay wax ne jahdan laha fa huwa kal murtaddi, maanaam ki nga xam ne dafa wedde war a julli, Muy julli juróom yooyu nga xamante ni mooy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Ki nga xam ne dafay weddi warug loola, nee na fa huwa kal murtadi fil hukm. Maanaam bu dee ci atib lislaam daal, dafa mel ne rek koo xam ne dafa génn ci lislaam, wal iyaasu billah. Kon lii day wane ne Omar Sall ku dëgër fit la, ndax tuuma ju toll ne di julli ay julli te gëmoo ko, mu tuumaal ko mboolem kuy toppatoo ahlu tasawuf. Te ahlu tasawuf waxuma la julli juróom yi, waaye ñu koy dund dëgg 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 dëgg, mbooleem nawaafil yi nga xam ne ay julli la dañ ci taxaw. Mu mel ne ñaar rakka avant tisbaar, ñeent rakka, waa ñeent rakka avant tisbaar, gannaaw tisbaar ñeent rakka, ñeent rakka avant takkusaan, ak ñaari rakka wala juróom-benn rakka gannaaw timis, ak ginnaaw gee fukki rakka ak safa ak li nga xam ne moom mooy witar. Maanaam nawaafil yooyu ak li nga xam ne moom mooy tahajjud, ñi dund ak tasawuf dëgg-dëgg yooyu sax dañ ciy taxaw. Koo xam ne nag même naafila yi sax da nga ciy taxaw, nan lañ la mën a wane ne yow mii sa jëm bopp gëmoo li nga xamante ni moom mooy lenn ci julli farata yi? Parce que bi mu njëkkee wax ne, maanaam mi nga xam ne njëkk naa wax ne ñoom ñaar yi rek lañ am, muy jullit suba ak li nga xam ne moom mooy jullit tàkkusaan, xam na xel ne ña nga xamante ni ñoo koy déglu danañ xam ne ah, kii kat wax dëgg Yàlla li muy wax ay fen la, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ leen ñuy julli. Waaye nag ngir gën a naan seenu biir tax mu ne leen même boo leen gisee ñu koy julli si, ñu julli yeneen julli sax, jàpp na gëmuñu ko. Kon wax dëgg Yàlla lii mooy fen yu rëy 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 bi nga xam ne mooy fen juróomeel bi. Kon foofu la ñuy yemale xalqab tey bi. In uridu ila al islah ma stata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.